Ameth Ndoye tey mi ngi doon janoo ak procureur, finalement placé nañ ko sous bracelet électronique. Mu mel ni finalement yenn yu bëri ci seen ay li ngeen doon kaas jamono ji moom, xanaa yéen a ngi koy commencé am ci justice, parce que daawoon ngeen wax ni ku ñëw rek ñu yóbbu placé la sous mandat de dépôt wala ñu yóbbu la instruction, lu mel war nañ ko war a mën a éviter. Les bracelets sont là, pourquoi pas pour autant ne pas les utiliser?
Ameth Ndoye, c'est-à-dire lan moo tax ñu koy takkal bracelet électronique? Lu tax?
Kon yow amoo satisfaction.
Mais satisfaction wu lan? Kii la ko def Ameth Ndoye, xanaa bu ñu ko takkalee bracelet électronique, kon Guy Marius Sagna ceenu njaam yi lañ koy takkal moom, buumu jaam yi ñuy takkal, yi ñu doon takkal esclave yi Gorée.
Karim nag sonal nga Guy Marius Sagna.
Non, mais parce que moo ko def. Ameth Ndoye dañ ne dafa lan la wax? Dañ ne dafa offensé xaw ma lan une personne ayant les mêmes prérogatives que le président de la République. Ah, mais Guy Marius li mu def lan la moom? Keroog maa ngi koy wax fii di moom dafa institution yi la jalgati di ne Diomaye dafa war nekk président de transition. Xam nga loolu mooy loolu la constitution bi wax. Diomaye a été élu démocratiquement 54 % par Diomaye taxaw waat jël ay engagement pour 5 ans.
Mais moom li mu wax noonu, man dalal naa fi benn député Pastef, mu ne li Guy Marius wax, xanaa Guy Marius rek moo yëg loolu, waaye ñoom yëguñu ko à leur niveau.
Non, xam nga man moo tax man gis nga man moo tax loolu man les députés de Pastef la. Xam nga Pastef en fait, xam nga Pastef kër gu amul kilifa la. Moo tax seeni affaire boo ciy wax man moo tax ngay indexé quoi. Sinon bu doon Pastef en général da ngay généraliser rek quoi. Mais en réalité man Guy Marius Sagna dama gis ni li ñu arrêté Ameth Ndoye, Guy Marius Sagna wax na lu gën a grave loolu. Dafa jalgati institution yi, offensé Diomaye ne président de transition mais matu ko. Waxoon na fi ni Diomaye du président bu légitime. Mais loolu mooy la. Mais coow li ñoom bi waa Pastef doon na fay ci Pape Malick Ndour, dafa waxoon dañ def gouvernement de transition. Te gouvernement de transition bokkul ak président de transition, moo gën a grave. Gouvernement de transition mooy ñu changé gouvernement bu doxul boo xam ñu ngi liggéey, président bi changé ko. Mais kii président de transition la wax, koo xam dafa taxaw waat, jël constitution bi waat, jël engagement wu 5 ans ci 54 % voilà ñu votel ko.
Waaye yow li Guy Marius wax, yow temps yi nga doon su ànd ak ñoom, déggoon nga ko wala?
Dama ko man yu bëree bëri après laa ko dégg. Gouvernement de transition bi nii man kañ la ko dama ànd bi mu koy wax.
Moo tax Moo tax ma lay laaj ndax.
Kii président de transition. Même man affaire rëbb bi ñu wax ne dafa wax ni dañoo def référendum pour Casamance am indépendance, loolu man après laa koy soog a dégg ci Yoro Dia. Laa dem di ko seetiwaat, gars yi partagé ma. Maa ngi bëgg Fadel 1 million marche bu États-Unis moo ma partagé post bi Guy Marius Sagna posté woon, jox ma date bi. Ma ne ko lii musuma ko gis. Am na si yoo xam ne tamit information yi doo ko xam quoi tamit penn. Mais sérieusement loolu man boo ko déggee dama ne mais lii man yëguma ko. Am na information yoo xam doo ko am penn. Mais xam nga àdduna moo tax looy def defal jàmm, booy wax waxal te Yàlla tax.
Mais Guy Marius jàpp na ni lu nu mel su amoon doon na éviter peut-être tension yi ñenn ñi di bëgg ci diggante le président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko.
Ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi?
Parce que moom nee na ci wet gi dafa am ñu ci nekkee ci ñaari camp yi, kii naan ko non, président Diomaye yow Yàlla la fay, ñenn ñee naan Sonko yow yaa fal président Diomaye. Donc pour éviter cela, peut-être ça aurait été mieux ñu def loolu li nga xam amoon li nga xamante ni.
Ok, Guy Marius Sagna dafa jàpp ni kan moo fal Sonko, kan moo fal Diomaye? Sonko dafa jàpp ni kan moo fal Diomaye moom? Diomaye dafa jàpp ni kan moo ko fal? Ñoom ay lan lañ? Dañu gëm Yàlla wala gëm ñu ko? C'est des croyants ou pas? Xamuñu ni Yàllaay dogal, président Yàlla moo koy def ci biddéew la, du affaire nit. Xamuñu loolu ñoom. Xamuñu ni Yàlla mooy namm nit nekk président, nit nekk nit topp na ci pouvoir di daw ay ati ati at nekku ko. Nit topp na si ba kenn du nekk président mu nekk. Abdoulaye Wade ñaata at la opposé wu? Macky Sall bi muy jël pouvoir kan moo ko foogoon? Diomaye gars yi xëccoo nañ nag ba xëccoo nañ cere ji ba tur ko ñeex. Yàlla loolu la Yàlla dogal. Nañ encaissé taxaw. Mi ngi toog, mi ngi gouverner. Dafa wax 5 ans lay gouverner, loolu la waat, loolu la constitution bi wax, mu taxaw waat. Mais duñu respecté loolu. Mais kutoo kut Ousmane Sonko ne day nekk président Sénégal quoi. Mais Yàlla mooy defee président. Bu ko Yàlla tuddee pour mu nekk ko, da koy nekk. Su ko Yàlla tuddul du ko nekk. Mais na respecté normes yi, respecté affaires yi, respecté textes yi. Léegi lii xew xew na, gars yi dindi nañ ko par rabat d'arrêt, mu dem gars yi bombaat ko, mu demaat gars yi bombaat rabat d'arrêt bi, mais mu nangu ndogalu Yàlla.
Mais waxul tam ba tey nangul ndogalu Yàlla la.
Pour yow la moo tax Ousmane Sonko def ay méga meeting nii?
Ah, waxanteeg Sénégalais, waxante ay militants.
Lan lay wax militant bi? Lu ko teree def yàggul wax militant yi def ay live, lu ko teree live?
Ah mais c'est un homme politique.
Ah, moom laa la expliqué, il fait de la politique. Dugal na rabat, gars yi dugal nañ seen rabat d'arrêt yi, gars yi aju ko, mu bëgg leen wan ni li Diomaye Sagna wax lay dëggal. Seen camp yooyu, camp Diomaye, camp Sonko, ci loolu lañ ne.
Mais xamagoo lu muy waaj a wax nag, huit le huit jotagul.
Moom wax na ko de.
Le huit des na.
Xanaa déggoo lu mu wax?
Moom nee na y aura un avant le huit et un après le huit.
Non, loolu wax naa loolu moom te loolu on en a parlé. Man wax naa la ne la loolu film la rek. Mooy communication bi ma sama grand bi waxoon dama mooy étage bi dinaa sima sama caaya tëb ko. Nga jàpp étage bi lay tëb, fekk caayam lay tëb. Avant le huit dara du xew, après le huit tous du xew. Le huit mooy am moom lay bëgg màggal noonu. Te ñoom gis nga ñi noonu ji berndeel, jël ay naan dañuy berndeel ak dañuy jël ay lekk ak man ak ni Sénégalais yi sonne.
Ak fi Sénégal toll ak nit ñi ni ñuy daj, Sénégal nu mu dëgëree, nga xam nit ñi 1000 francs sax dañ koy gis mel ni ko gis 150 000 francs. Ñoom ñu ne fii di méga meeting di foo, parce que meeting boobu amulul njëriñ Sénégalais yi. Raison pour laquelle tax ñun ñu woote le même le 8, woo ñëpp pour wan leen ne leen peuple bi dañu sonn.
Maa ngi ñëw ci woote bi, mais laataa ñuy ñëw sax ci meeting yi, yaa ngi woon ci cas Ameth Ndoye, bëggoon naa nga dellu nga yeggali foofu sa
réflexion. Ameth Ndoye, li ma la si wax benn dafa leer quoi. Dama ne la man Ameth Ndoye gisuma lu mu def bañ koy takkal bracelet électronique, gisuma ko warul takk bracelet, man gëwuma loolu, gisuma ko, il a rien fait, dañ ko war a bàyyi mu ñibbi këram. Bracelet nañ dem takkal ko jelmaan yi nga xam tëdd nañ ci kaso bi ay 15 ans, kenn attewu leen, ñoo xam ni changé nañ bu yàgg, ñiy màgget ci kaso yi, ay mag yu am 70 ans ñu téye leen Rëbës. Nañ génne bracelet ñu jox ko jelmaan yi. Jelmaan yi nit ñi sonn nañ ci kaso bi. Kaso bi dafa xat, dañ ko war a yaatal, ibbi kaso bi, génnee. Demal camp pénal nga xool sama gars yi ñoom léwo ay koo xam ne dañ koy tëj 10 ans mu tëdd 8 ans, may ko 2 at ay liberté conditionnelle, takkal gars yi bracelet yi moo gën ñu koy takkal Ameth Ndoye mi. Ameth Ndoye deful dara. Ameth Ndoye du criminel.
D'accord.
Loolu laa leen di wax.
Au même Au même moment, ci wàllub justice, démb yi ñu ñëpp gis nañ li nga xamante ni moom la xibaar yi relayé mu ñeel li nga xamante ni moo di coowal Covid 19 bi.
am na leen lu mën a servir lu ay Ameth Ndoye.
Ñenn ñi nga xamante ni tegoon nañ leen ci loxo, am nañ ci ab non-lieu.
Waaw, comme kan ak kan?
Ahmed Dieng mu ngi ci, bon, trois lañ de, Abdourahmane xaw ma naka, ñoom ñëpp fu mu ne nii am nañ lii di non-lieu.
Ok.
Ku mel ni Bachir Fofana nag, moom nee na mu ngi fàttali ni lii yëpp waxoon na ko, waxoon na ni li nga xamante ni moo di rapport Cour des comptes bi, ku ko lire bu baax di nga comprendre ni mënuñu leen toppee wàllu surfacturation ak yu ni mel. C'était impossible.
Man waxoon naa la ko fii si kaw Mansour Faye. En réalité, arrestation yi moo demoon ba toll foo xam ne c'était juste pour defal ñenn ñi, c'était juste pour dëggal ay waxu Ousmane Sonko, mais ñu ci bëri dañ leen tooñ. Te après ngay comprendre lu tax gars yi bëgguñu libérer justice bi. Ñeneen nañ génnaat, ñeneen ñu bëri dinañ génnaat, parce que képp koo xam ne ragal nga Yàlla nekk ci justice bi, ah, bu ñu jox yenn responsabilité yi, di nga libérer kii détenu yu bëree bëri. Arrestation yi ci bëri bëri pour maanaam dañu bëgg a dëggal waxi Ousmane Sonko rek. Loolu lañu bëgg a dëggal. Après rapport yu bëri boo gisee, da ngay gis ne au fait, au fond, y a rien.
En tout cas, ils sont au nombre de trois. Aliou Sow tamit, ancien ministre et directeur de l'administration générale et de l'équipement du ministère du développement communautaire, de l'équité sociale et territoriale, moom it am na li nga xamante ni moo di ab non-lieu dans l'affaire dite des fonds force Covid 19. A rappelé que ni moom il a été inculpé tamit pour détournement de deniers publics et blanchiment de capitaux liés à des surfacturations présumées sur des commandes de riz. Fu mu ne nii nag moom justice daal dina koy blanchir. Léegi nag ñu dellusiwaat ci Léegi nag ñu daal di dellusiwaat ci li nga xamante ni Waaw, wala sax ñu kon ne ci li nga xamante ni moom moo di wàllu justice ba tey, daal di jël suñu vol dem ba France.
Ñoom ñëpp la justice de blanchir. En tout cas ñu si ëpp.
Le cas Madiambal Diagne tey tamit doon na jono ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy les autorités judiciaires françaises. Donc fu mu ne ni verdict bi ñi ngi koy xaarandi ni ki le 23 novembre. Cette affaire avec Madiambal Diagne, Madiambal nag génnati na comme toujours. Après procès bi génn na, waa taxaw na waxante ak ñi nga xam ñoom ñoo fa nekk. Am na tamit sénégalais yu fa nekk, dem nañ tamit apporter ko li nga xamante ni moom moo di seen soutien.
Non, xam nga man kaw Madiambal Diagne, dama lay wax, dama koy wax souvent, boo xoolee répétition lay nekkaat rek. En tout cas moom wane na ni il est responsable. Moo tax man j'ai beaucoup apprécié, mooy gis nañ ni li mu yor détenir ko si yenn information te da ko jël jox ko général, c'est-à-dire kon moom am na fu mu teg Sénégal, am na lu muy bañal Sénégal. Beneen bi mooy pouvoir en place dafa wane ni carrément ils sont faibles en face Madiambal Diagne.
Ci naka?
Mais faiblesse mënul weesu lii. Xam nga Hissène Habré bi mu dawee génn dëkkam, ñëw jóge Tchad ñëw Sénégal.